Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki wilaaya, ci ndigalal Cheikh Abdoul Fatah, Yàlla dogu bu ñu dogu ci ànd ak moom liggéey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Ndax bi Serigne Mohamed nekkee, la ñu diggee woon ak Serigne Cheikh, diggee ko ak Serigne Mohamed Mbacké, Cheikh Abdoul Fatah Mbacké ne na loolu rek la ñu ànd ak man, muy dogu ak liggéey te xam li leen boole ci lii muy liggéeyal Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak luy dundal kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye. Nee na loolu rek mooy seen tànk. Maa ngi leen di seedeel ni sama rakk yi ci loolu rek la ñu nekk, di leen seedeel ni itam taalibe yi itam ci loolu rek la ñu maase, di seede ne jigéen ñi itam ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp, di leen xamal ne lii rek mooy li am solo, ndax lii ndigal la loo xam ne duñu fi fekk la, muy ndigal loo Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma joxam doomam bi tedd ja, mu di ab xalifaam bi Serigne Mohamed, ba ci moom ñu àndal loolu ko liggéeyal Serigne Cheikh, ba bi Serigne Cheikh làqu, Serigne Mohamed nekk ci di ko liggéey ba liggéey bi ak si fii tey, muy liggéey bu rafet boo xam ne kenn ku ci nekk boo ko tàmbalee da ngay eggale, te eggale bu yomb lay doon, ndax li ci mat na def lépp Serigne Mohamed Mbacké defal na ko ci. Daane leen di jox nag ndigalal liggéey bi, liggéey bi bañ a taxaw. Loolu moo waral moom mii mu toog di leen ñaan yéen ñëpp ngeen sax ci ndigal loolu nga xam ne Serigne Mohamed jële woon na ko ci kilifaam bi tam nga muy Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma, muy liggéey kër Cheikh Mamadou Moustapha gi ba kër gi dëgër, muy bennoo ak bokki xalaat, bokki pas-pas, seen lépp ngeen def ko muy benn, te xam ne kër gi gën a kër gi seen lépp lenn la. Ngeen bañ a xajoo ci lenn, bañ a noonu ci lenn, boole seen lépp muy lenn, te xam ne kër gi lenn la, muy kër Cheikh Mamadou Moustapha, di kër Serigne Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Moom mii nga xam ne de nee na maa ngi ci kanam kër gi, sama xel dal na lool, ndax li nga xam ne maa ngi doon ànd ak Serigne Mohamed, mu joxam na ko ndigal, boole woon ko ak yéen, muy liggéeyal Serigne Cheikh Mbacké. Nee na ba bisab tey gis naa ne na ngeen taxawoon. Nee na Cheikh Abdoul Fatah nee na dara manqué wu na mu ko ànd war a yéen ci kanam Serigne bi ba Serigne bi rafetlu woon ko. Nee na li mu gis it loolu rek la gis ba bisab tey, dara yàqu fi. Te mi ngi leen di dalal xel, ne leen na ngeen dalal seen xel ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma du samp mukk luy set. Te itam lépp loo xam ne Serigne Cheikh xool na ko ba santaane ko, njëriñu àdduna la ak njëriñu àllaaxira. Mi ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen sax ci digal loolu, te xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma xel may rëy na, xam-xam ba rafet na, gis-gis ba sori na. Lépp loo xam ne seetal na ko boppam ba digal nu ko, buñ ca maasee li ñu bëgg lépp duñ ko gis. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ngeen sax ci ndigal loolu, te xam ne moom la Serigne Mohamed doon sàmm ba bàyyi ko fi, bàyyi ko ak ndigal loolu, moom it ci ndigal loolu rek ci la fas yéene sax. Donte kenn nit képp lay gis koo xam ne mi ngi ci ndigal loolu, Cheikh Abdoul Fatah nee na bu geesoo gis ba te itam xam naa ne bu gisoo it gis njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Mi ngi leen di sant ci loolu, ngeen sax ci, ndax mooy njëriñu àddina, mooy njëriñu àllaaxira. Sëñ bi nee na mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant jigéen ñi, li ko tàmbalee ci soxna Fatou Khary nga xam ne moo jiite liggéey bi ci jigéen ñi ak ñi ànd ak ñoom ñëpp, ak te lépp lu mu wax maa ko wax, lépp lu mu def maa ko def. Maa ngi leen di seede loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mi nga xam ne dajale waat nañu fii ci bis bii, Yàlla mayaat ñu déwén mu fekk waat. Yàlla yàggal Cheikh Abdoul Fatah Mbacké ni suñu kanam, liggéey Serigne Cheikh Mbacké bii ñu ko dénk mu eggale ko fa ko Serigne Cheikh Mbacké bëggee. Sëñ bi mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi sant taalibe yi, ñi ci àll bi ak ñi ci biir kër gi ak ñi ñëw ak ñëw, bàyyiwul kenn. Mi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na ko fekkee déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالنجوم عن السماوات رجوم وفرخ سرا يليم بيس وكمي ستا عين ولدا خير نبي قد بدا صلى عليه من لدى فؤاده بالكمي نور عظيم قد يرى بي خسور خيسرا من كان في أم القرى مكة خير العرم